Réseau Siggil Jigéen ñoo organisé woon tey ndaje bii ngeen gis fii, parce que ndaje bi day dugg ci li nga xam ne mooy évaluation programme Beijing bi nga xam ne suñu jiit yi ak ñi nga xam ne dañuy xeex àq ak yelleefu jigéen ak góor ak xale ak couche yi nga xam ne dañu vulnérable moo ko tëggaloon fële nga xam ne moo di Beijing 1995. Donc 1995 ba léegi nii yàgg na, def na 25 at. Donc ñun en tant que jeune ñi nga xam ne dañuy défendre suñuy droit, défendre droit wu jigéen ñi, défendre aussi droit góor ñi nga xam ne ñu ngi ci soxla bi, dañoo toog ñu def évaluation, xool entre 2095 ak 2021 lan la suñu njiit yi defal ñi nga xam ne mooy jigéen ñi. Te bi ñu defee évaluation boobu, dañoo gis que ni xale yu ndaw yi, c'est rarement ñu leen di impliqué ci décision yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy jël, loo xamante ni concerné na leen. Donc ñun ndaw ñi nag tey ñoo ñëw taxawal fii pour xoolandoo ensemble suñu ay besoins, parce que ku nekk en fonction de sa contexte, parce que am na ñu jóge fii Kaolack, am na ñu jóge fii Thiès, du waa Dakar rek. Donc dañuy essayer ku nekk ak sa contexte nga wax besoin yi nga xam ni moom ngay dund. Su ko defee ñu partagé wandoo ko, xool yan recommandation lañ war a adressé suñuy njiit, xool aussi yan action la suñuy njiit war a def, mais en partenariat ak ñun tamit, parce que foog ñu jàppale leen, foog ñu àndoog ndoog ñoom pour ñu nga xam ne ñu mën a respecter suñuy droit, mën ñoo jàppale ba nga xam ne suñuy condition de vie fii ci suñu réew dina nekk lu amélioré.